Arabe, langue éthiopienne la.
La ilaha illallah. Moom Wooy, dégg lii.
Pour ñu xam, zam-zam du arabe. Zam zam, ndox bi dal. Ndox bi dem ba dal. Bi mu dalee, picc yi commencé ñëw. Voyageurs yi bu ñuy voyage dañuy xool fu picc am rek, ndox am na fa. Léegi nag bu ñu ñëwee dañuy wëgg seeni fas, naan, sangu, fóot seen yére, en retour jël provision bu doy, blé, dugub, gerte, jox ko Ajar daal di dem. Xam nga échange mi ngi commencé ñëw. Màkk mi ngi commencé am, mi ngi commencé am, mi ngi commencé nekk centre bu nga xam ne ni ñëpp fay daje. Au bout de 17 ans, 18 ans, Yàlla ne Ibrahima jot na nga dem xool njaboot nga nga bàyyoon Màkk. Bi Ibrahima ñëwee gis doom ji, gis Ajara, Yàlla ne ko ndigal ne ko tabaxal kaaba gi. Ibrahima dafa doon superviser, nekkoon architecte tabax kaaba gi, mais kaaba gi Ismaël moo ko tabax. Am na fi ñuy wax Makkaan Ibrahima, yow mi dem ki Makkaan Ibrahima, boo fa tegee sànq seeram aram na safara, àjjana nga jëm. Fa la taxawoon doon superviser liggéey bi. Mais Ibrahima bu muy superviser liggéey bi, vivacité bi Ismaël am, taar bi, rafetaay bi, mu niroog moom. Mu gis vivacité bi, rigueur bi, buy chevauché, mu gis ni doom ji dafa def, mu commencé am yëg-yëg ci moom, commencé am cofeel ci doom ji, commencé koo bëgg. Yàlla daa fiir.
Makaan Ibrahima mooy case bu doore boobu ngeen gis bu cristal boobu nekk jàkkaarloo ak Kaaba gi. Pour ñi xamul, am na benn kii la, Makaam Ibrahima mooy lu doore loolu am cristal jàkkaarloo Kaaba gi.
Ku fa teg sa tànk seer aram safara. Bi mu xoolee am yëg-yëg ci doom ji, Yàlla daa fiir. Yàlla ne ko ah, comme léegi da ngay bëgg keneen ku dul man, sa doom ji da nga koy rey. Te du guddi, Yàlla ne ko da nga koy rey. Ndax amuloo droit bëgg keneen ku dul man, bul bëgg jabar, bul bëgg doom, man rek nga war a bëgg. Xol bu Yàlla nekk dara waru cee nekk. Mu xëy waxtaan ak soxnaam. Moo tax communication vis-à-vis de ta femme dafa am solo. Ajara, Yàlla de feeñ na ma génn ci ay gént démb, nee na ma damaa war a rey Ismaël mii muy suñu benn doom. Ajara tegu ci baat, da ko doo ko rey.
Nga ni?
Rey ko, sa borom moo la ko sant, moo la ko joxoon, du ko jaat, rey ko. Waxtaan ak soxnaam, waxtaan ak doomam Ismaël, damaa gént Yàlla suñu borom ne ma naa la rey. Mu ne ko yenant du gént, papa yow doo gént, Yàlla moo wax ak yow, rendi ma.
Eh waay ndaw.
Ñu ànd ñoom ñaar ba fi ñu war defee sacrifice bi. Bi ñuy waay def sacrifice bi, Ismaël xool ko ni ko papa, boo takkul samay loxo ak samay tànk, boo commencé su ma fekkatoo mën naa la gaañ, te bu baax doo àggale rendi bi. Takkal samay loxo ndax nga mën maa rendi.
Laa ilaaha illallah.
Ibrahima takk loxoom di ko xool, di ko xool bu yàgg, mu ne ko papa, takkal samay bët. Ndax fekk maa ngi lay xool nga may xool doo ma rey. Mu takk bët yi, jël paaka bi daal di dawal.
Eh waay.
Diggante boobu ci la Yàlla changé andi xaru tabaski. Diggante boobu ci la andi xar bi Ismaïla, bi Ibrahima rende ba pare, ci doo xam ne que xar la rendi.
Eh waay ndaw.
Moo tax xaru tabaski am solo. Xaru tabaski, doyen, remplacé wul suñu ruyu ñàkk xorom yi. Xaru tabaski ruu yarant la remplacé.
Laa ilaaha illallah.
Ruu yarant. Donc nga gis jigéen joué ci rôle bu important, rôle bu am solo ci nangul borom këram. Boo xoolee am na ñu naan du ma jënd xaru 300 000, du ma jënd xaru 200 000 tabaski. Xaru tabaski loo ko jëndee jar na ko.
Nga ni?
Xaru tabaski bu la Yàlla mayee 1 million, jëndee ko 1 million, ruu yanant la remplacé. Moo tax guuwu xaru tabaski yemut ak benn guu. Waaw, jënd xar nga ren xar tey. Tabaski bi bu tabaski passé nga ren beneen xar, nga teg ñaari àppe nga xool.
Dëgg la.
Waay jëm.
Ah Mohamed.
Boo yow
yemul benn guu parce que ruu yanant la remplacé.
Boo yàgg nga tabaski de.
Aw ma 100 at, waaye taxaw naa 100 buntu kër naan 100 kopp dox.
Ndax histoire rek, histoire rek nga fi nit li.
Mi ngi noonu. Donc loolu ci noonu la demee. Ibrahima it toogaat fi 3 fan, ndax Yàlla da ko da nga fay toogaat 3 fan. Muy yow ma tashrik nga xamante ni 3 fan yi moo laa wax sànq ne Aïcha ne ko le sacrifice peut être retardé pendant 3 jours. 11e, 12e, 13e jour. Yàlla ne Ibrahima da nga leen di xool 3 fan yi, ndax bu wees 3 fan yi dootoo leen gisaat. 3 fan yi la fa tete, xool sa ba leen di xool, ndax bu weesoo 3 fan yi dootoo leen gisaat. Ajara nangul ko loolu. Wala dem abandonné leen ba leen foofu noonu. Ajara nangulaat ko. Kaaba ga lu muy réeree kan lañ fa denc? Ñii ñëpp ngi daw di wër ji Kaaba gi, di ko wër di ñaan. Ajara lañ fa denc ci wetu Kaaba.
Eh waay ndaw.
Ajara ak Ismaïl lañ fa denc, denc fa yonent bi. Kon jigéen ban taxawaay la am? Kon ñun bu fekkee am na suñu ay soxna ñu ne fi tabaski jot, buñ leen mënee béggal nañ ko def.
Bu leen mënee bégal lépp luñ ci mën nañ ko def, ndax kaa bi nga ñëw di ko wër di ko taa, jigéen nañ fa dent muy Aajara di nit ku ñuul. Beneen bi da nga wax sànq ci Safa ak Marwa ak yooyu, aj Màkka ak umra lenn moo leen différencier, ndax yonent bi mu ñëwee Yàlla da ko ne yeesalaat sa diine maam Ibrahima, wax ko créer diine, yonent bi créewul diine, yeesalaatal sa diine maam Ibrahima. Mu andi taxawaay Arafat teg ko ci, mooy comme tey bu ñu lee taxawaay Arafat da ngay armal, tawaaf, daw Safa ak Marwa muy umra. Boo ci tegee taxawaay Arafat muy aj Màkka. Aj Màkka farata la, tabaski du farata, mais tabaski c'est la fête la plus ancienne.
Ndeysaan, am na solo.
Diggante Ibrahima ak Insa ibn Mariam 19 siècle la, diggante Insa ak ñun 2000 ñaar 2000 2001 2000 2001 ans, 2021 ans, 21 siècle la diggante ñun ak Insa ibn Mariam. Diggante Insa ibn Mariam ak Ibrahima 19 siècle la. Donc la tabaski est la fête la plus ancienne. Donc tabaski doo ko natt ci bu ñu taxawee Arafat xëy suba tabaski, loolu amul.
Amul.
Waaw, parce que ñu bëri ñu ngi jàppoon ne que suñu taxawaayee taxawaay Arafat ëllëg sax tabaski la war a nekk.
Déedéet.
Nga ni?
Taxawaay Arafat xëy suba tabaski amul.
Yàlla ko gudd fan.
Waaw, dama rey.
Li ma ci werante tey mara détail yi.
Ah.
C'est vrai.
Yow kon dimbali ma. Oustaz ngi dimbali ma.
Du ma oustaz nag, historien la, histoire laay nettali quoi. Moo tax booy xoolee sama biir waxtaan du ma andi aaya. Mais tabaski ak Arafat, Arafat farata la. Tabaski du farata. Tabaski moo jiitu Arafat. Léegi ñoom Ismaïl, ñoom Ibrahima daan tabaski, Ismaïl daan tabaski, maamu yonent yi 21 maamu yonent yi doon tabaski. Abdul Muttalib, Abd Hachim, Abdul Manaf dañ daan tabaski.
Li koy firnde. Amul ñaanu Arafat.
Léegi yow taxaw tabaski weeru hijra la, 10e jour weer bi dañuy tabaski. Weer bu feeñee 10e jour la ñuy tabaski. Taxawaay Arafat ak tabaski, c'est deux choses différentes. Yonent bi moo ñëw pour yees la diine maam Ibrahima.
Taxawaay Arafat
Aj Makka farata la, boo ko amee, tabaski du farata.
Alhamdulilah rabbil alamin.